Tantaam yoroon na benn saafara boo xam ne saa bu ko ko xëppee, Sali day génn ci mbedd ma di xatruwaay, di yuuxu, di xool nit ñi faatu, naan diw ak diw, man maa leen lekk. Ca Yàlla gënoon na tax waa koñ ba ñépp di tam waa kër Pape Sarr dëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm yéen ñépp, di ko saaku ci yéen, di ñaan tam Yàlla suñu boroom histoire bi ñu fas yéene tàmbali ànd ko yéen, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Histoire bi nag, tur bi defe naa ne ñépp gis nañ ko. Waa tabon, bala ñuy jàll, ñu leen di xamal ne baat bi dina diis trop, mais il faut que ñu koy tudd pour li ñuy expliquer ci histoire bi gën a mën a leer, ndax man mii di ko def rek pour ñu tuddloo ma ko dañ naa lu ne. Waaw, pour ñu waxloo ma may tudd baat bi dafa diis gann ci man, waaye mënul ñàkk pour ñu koy wax ci histoire bi, donte dina diis. Kilifa gu mag bu Yàlla dénk teraanga lool, ku ñépp xam, mën naa ne sax ku ñu bari xam, ndax mën naa ne kooku këram fu mu toll nii capital la, ndax ñu bari dañ fay dem di sàkku ci moom ndimbal. Jaar-jaaram dafa metti lool, waaye histoire bi dafa jàngale lu am njariñ, muy nattu bi Yàlla dafa gën ci jàmm. Maanaam Yàlla ku mu teg nattu ku ne danga ko war a muñ, muñ loo ko Yàlla, xam ne lii Yàlla buur bi moo la ko teg. Bu boobaa doo sonn te dund gi dina mën a neex ci yow. Te billaay natt yooyu soo ci génnee ba naqar yi jeex, di nga tàbbi ci géejug bànneex goo xam ne du am fu mu yem. Am na nag ay natt yoo xam ne neexut a muñ, waaye nag boo xalaatee ne lii lépp Yàlla la, dinga ko muñ. Te jëmm ji nga xam ne moom lañ jël turam saasi ko tuddee ko Pape Sarr, nattoom bokk na ci natt yi nga xam ne neexut a muñ. Waaye itam dundam dafa bisaar, ndax dund gi ñaari dund daf cee am. Dañ leen di indil dunduk dëmm ci biir histoire bi, indil leen dunduk ñi ñuy giñ dëmm ci biir histoire bi. Ñaar ñépp ci am paar, muy ni leen Yàlla boole ci seen dëkkuwaay ak seen comportement ak ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee. Xam naa ne sax ci premier épisode bi la ñuy commencé di ragal famille bii di famille Pape Sarr, ndax seeni dundin ñoom dafa doy waar, ndax liñ leen di tuumaal dafa neexut a tegg ci seen kaw der, ndax toujours dañuy def lu mel ne moom. Waaye nag ku ànd ak ñun ci premier épisode bi ba ci dernier épisode bi, di nga comprendre bu baax ndax dëmbu am na wala amul. Waaye tam di nga xam bu baax ñi nga xamante ne ñoom lañ koy giiñ ak ni ñuy doxee, ba xam moom lañ wala duñ moom. Kon duñ def lu ànd ak yéen jóge ci bunt bi dugg ak yéen ci biir histoire bi. Jërë ngeen jëf ci seen taxawaay. Dañuy tàmbali ak yéen fi jafe-jafe yi tàmbalee ak problème yi ba ak si Ndakaaru Njaay, ba génn Ndakaaru commencé di dugg ci yeneen région yi nga xam ne Pape Sarr jot na fa tuxu, te fu mu dem mbir moomu taq ci kaw deram. Waaye Pape Sarr dañ leen di tàmbalil ci dëkk cosaanam ak mbir mi fa mu soqee ko. Pape Sarr mu ngi dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Lees Waxul. Dëkk boobu di Lees Waxul nekk dëkk bu bizarre te doy waar, am solo loolu nag ci biir histoire bi. Lees Waxul googu nekk na dëkk bu bari ay affaire de njabar, maanaam ay sacrifice, tuur deret. Ñi nga xam ne tam ay jullit lañ bari wuñ ca dëkk boobu. Bañ na ko sax ba boo fa nekkee jullit mën nañ laa xatal ba nga xajal leen. Ñoom lu ñu gëm mooy njabar, tuur deret, sacrifice. Bari woon lool ay tuur nag, waaye tam am benn tuur bu mag boo xam ne moo yilif dëkk ba, maanaam tuur boo xam ne ñépp ràññee nañ ko. Seg weer ku nekk dina ko tuural deret ngir jàmm mën a am ca dëkk ba. Tuur boobu bëggul benn yoon kenn dafa am taaw, maanaam ñaar ñuy doogu dugg ci sëy, muy góor ak jigéen, seen taaw di nekk jigéen. Bu nekkee jigéen, pour nga am jàmm, sa njaboot am jàmm, mu bàyyi leen ngeen dund ci dal, da ngeen di rey seen taaw bu jigéen boobu, jébbal ko deret ji. Guy gu mag la ci digg àll ba la nekk, foofu lay ne, dem tuur deret ji, def ko ci leget, jox ko ko, mu jëf ci lim ciy def. Soo xëyee suba nga dem jëliwaat ko, yàgg sa soxna ngeen sangu ci. Allahu akbar. Yàlla tam du jug benn yoon ci di leen jay ci seen jëf yu bon yooyu. Maanaam saa suñ defee lu mel noonu, suñ amaatee doom muy seen taaw, góor lay doon.
Dëkk boobu tam la fa nekk ci ay jullit bariwul. Kër yi bari na trop, mais ñi nga xam ne ay jullit lañ sax ñu ci bari dañuy làqatu di nëbbu seen jullit. Waaye boobu dañoo gëmmul Yàlla 100% ba pare dese koo wóolu. Mais Yàlla ku ko gëm ku nekk wóolu ko, xam ne lépp moom la. Lépp loo nekk ci ay mbiram di nga ko fésal ba ñépp teg ci seen bët, ndax dina la aar kanam, ginnaaw, ndeyjoor, càmmoñ, kaw ak suuf. Jëmm jooju tam di Pape Sarr, seen famille bi nekkuñu woon ay jullit, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a fonk tuur ca dëkk ba, maanaam yooyu rek lañ gëmoon. Soo jëloon ñetti kër ci ñi gën a fonk tuur, dàqa tuur deret, dinga ci boole kër googu nga xam ne mooy kër ñoom Pape Sarr. Ndax bàyyi Pape Sarr mën nañ koy woowee góor gi Sarr, ndax yor turu jullit, nekkoon na koo xam ne dafa fonkoon ay tuur loolu sax. Amoon na tam alal ju bari, amoon na alal ju bari lool. Amoon ñaari soxna. Benn soxnaam am na ñetti doom yu góor, ñaareel bi am na ñaari doom yu góor. Moom moom di Pape Sarr am na lu mat ñeenti doom yu jigéen, waaye bépp doom bu juddu nekk jigéen daf lay rey, jël deret ji jébbal ko tuur ba, ngir rekk tuuru dëkk ba di ko dollil alalam ak di ko protéger. Taxoon na bokkoon na ci ñi ëpp alal ca dëkk ba ci ay affaire sacrifice. Amoon na ay tool yu bari. Soo dee lim ñi ëpp ay tool ca dëkk ba ëpp fa alal, danga koy limaale. Jëmm jooju tam di góor gi Sarr, njabootam doyoon nañ waar lool, ndax taawam dafay def ay affaire yi njabar, maanaam day ñaan ñaan goo xam ne du ci seet Yàlla, du ci seet kenn. Ay deret lay laaj, du laaj sax xaalis, deret la lay laaj, sa taaw wala sa yaay. Bariwaan na ñuy jóge ci réewu taax yi, nekk ay nit ñu pauvre, di dem ci moom di sàkku ay ñaan, mu leen di defloo ay mbir, di leen jay bañ def ko. Bu ko defee Yàlla jay leen, defal leen alal ju bari, ñu nekk ay milliardaires yu mag a mag, seen dund jag. Waaye loolu ñu koy def ñu bari, bala ñoo faatu dinañ taseeg mbuugalug Yàlla. Te noonu ko taaw bi di defee, noonu la ko ñetti doom yoo xam ne ay doomi paa bi lañ, noonu lañ koy defee. Maanaam paa bi jamono ji am na ñeenti doom yoo xam ne dañoo fees dell ak ay rab, nekk ay njabarkat, di tuur deret, di sacrifice loo nit ñi, di leen reyloo seen yaay, seen papa wala seen doom pour rek ñu mën a am xaalis. Bari tam ñuy jug, ñu bari ñoo xam ne seen am alal seetuñu ci Yàlla, di jóge dëkk ak dëkk daan dem ci ñoom ngir di sàkku ay ñaan. Waaye paa bi Yàlla daf koo dénk benn doom boo xam ne bi mu juddoo nangu wut a jaar ci yoon boobu. Jëmm jooju moo ngi tuddoon Pape Sarr, nekk ku Yàlla tànn, koo xam ne xol bu rafet la am. Famille bi mu juddoo doy nañ waar lool, waaye moom xolam bëgg-bëgg bi fameem am muy tuur dareet, def ay sacrifice, Yàlla daf ko cee muccal. Ba mu juddoo daf koo ñemewul sax ba koy bëgg. Moom moomu di Pape nekk na ku teel a nekk kilifa ca seen kër, ndax ay magam lañu gëm te nekk ci muy affaire de njabar, ay rab sonal leen, taxoon na taluñu woon sax seen kër baay gi. Ñoom ci seen yëfi bopp rek lañ nekk, ndax ay rab moo leen di contrôler jamono ji. Waaye moom moomu di Pape moo nekk caatu góor gi Sarr, nekk tam xale bu am jom, xale bu nangoo sonn lool ci ay waajuram. Lu ñuy doy doy waar, daf leen a bëgg, sopp leen. Baayam su jógee di dem ca tool ya, day ànd ak moom di ko jàppale. Nawet ba nawet bi jeex, lu muy nekk nekk xale, dalaan jàppale baayam ci tool yi ba nawet bi jeex. Daanut am bis bu baayam daan dem ca tool ya, moom mu des ca kër ga, ndax ay affaire de jàng ñoom nekkuñu ci woon. Naam amoon nañ ay école, waaye taxul ñu farataal njàng 100%. Ñoom li ñu gënoon a fonk mooy tuur deret, jox seeni tuur, bay dundee ak bay yóbbu ci ville yi jaay. Ci seen dund googu nga xam ne Pape Sarr moo ngi koy dund di jàppale baayam ci tool yi, des fois mu ànd ak yenn oto yi dem Dakaaru njaay, jaay ji li nga xam ne bay nañ ko. Buñ fa nekkee ab diir ba liñ jaay yépp mat, ñu dajale xaalis bi delluwaat ci seen dëkk, dem wéyal continuer seen dund. Waaye moom Pape, jamono yi muy am 18 at, ginnaaw biñ génnee nawet boobu, nawet bi nangu lool, ñu bay lu bari, am gerte gu rafet, dugub bu rafet lool. Noonu seeni bagage ñu bari dañ laan ko xaar ci réew mi ngir rafet gim laan rafet. Jamono jooju fekk na mu commencé nekk waxambaane, commencé dëgër bu baax a baax, nekk tam ku ñu bari ràññee ca dëkk ba, Ngir baayam moo am alal te jamono ji baayam mag la, moom mooy seere alal ji. Magam yi ko waroon a seere ñu ci bari ñoo ngi seeni mbiri bopp. Atum 1987, at moomu Pape Sarr du ko mas a fàtte ci laayfam, ndax at moomu la ay jafe-jafeem yépp commencé. Boobu gone la, moo ngi am 18 at. Nawet jeex na bañ defar lépp bam normal. Entreprise bi ñu signeel pour di leen yóbbul bagage yi, bala ñuy dem sax mën nañoo jot seen xaalis. Xam ne ñoom dañuy dem yóbbu bagage yi, def fa ay bis, déparaat ñibbi seen dëkk. Pape bi mu demee taxaw taxawaayu baayam, ñi nga xam ne ñooy liggéeyal baayam mu leen di contrôler, kayit yépp di tegu ci loxoom, alal ji yépp di tegu ci loxoom. Le 7 décembre 1987, fajaru aljuma, Pape Sarr du ko mas a fàtte ci àdduna. Ginnaaw bi mu indee marchandise am, dugal na otoom ci syndicat bi nga xam ne fi la entreprise bi wàcc waxtub minuit. Ñu nekk waxtub minuit ba 6 heures du matin, ñi nga xam ne ñoo war a wàccee saaku yi di ko wàccee di dugal ci biir entreprise bi ci benn magasin. Bi ñu demee ba waxtub 5 heures jàpp 6 heures, nit ñi di commencé di xëy si, di commencé di liggéey si ci bërëb boobu nga xam ne foofu la ñuy wàccee bagaas yi. Ñoom sax ñoo ngi njëkkante pour gaaw pare balaay nit ñëpp di ñëw pour seen oto yi mën a génn, ndax saari liggéey yooyu guddi rek nga koy mën a def. Lu ko may su la nit ñi tënkee ci biir marché bi pour nga génn day doon problème. Suur boobu li ñu indi woon ci oto dafa ëpp li ñu daan indi, tax na seen liggéey bi yeex. Bi nga xam ne dem nañ ba waxtu 6 heures jàpp 7 heures, xam ne nag fajar dëggantaan jot na, moo ngi commencé di leer. Noonu jaaykatu ndékki yi commencé di ñëw di lal di jaay si. Noonu moo ngi gis gaa yaa ngi dem ci ñoom di jënd café. Ñu ci bari fajar gi café la ñuy gën a yittewoo ba mu naaj, ñu doog di ndékki ndékki li nga xam ne moom lañ baaxoo xam ne mooy ndékki dëggantaan. Waaye ci jaaykatu café yooyu, Pape moom daf ci ràññee kenn koo xam ne bi mu ñëwee ci syndicat bi ñépp dañ koo songu di yàkkamte pour mu jaay leen balaa café gi mu yor a jeex. Maanaam mel na ne kooku daal moo nekk ki nga xam ne moom la waa syndicat bi yépp jox bopp, ndax liggéeyam dafa mel ne mën na ko, ndax ku mën sa liggéey dong la nit ñépp di topp. Moo tax moom bi mu ñëwee ñu ci bari ñu doon wàccee saako yi daanaka am na ñu arrêté sax dem ngir mu jaay leen café ba pare, ngir ñu bari kafeem rek lañu mën a naan. Foofu tam Pape Sarr moo ngi toog fi mu toog, mbir mi jaaxaloon ko loolu. Bi xale bu jigéen boobu di jaay di dox ba tolloog fi nga xam ne foofu la DG yi toog, muy fi nga xam ne foofu la Pape nekk, muy ñiy contrôler bagage yi te nekk ñi koy jënd ak Pape mi leen koy jaay ak kilifa yim ci àndal. Noonu xale bu jigéen bi daal di nuyoo ak ñoom, nuyoo bu ànd ak reetaan gu neex te dal. Bi mu leen nuyoo, ñenn ci ñoom daal di koy fay, waaye ñi nga xam ne ñoo ànd ak Pape moom fayuñu ko, ndax nekkuñu ay jullit te nuyoo boobu tam xamuñu ko, ndax nuyoo lislaam la. Noonu Pape moo ngi taxaw di xool xar kanamu ndaw si. Ndaw si rafet ci moom lool, waaye tam ni muy jaayee ànd ak set. Moom moomu di Pape am na xemmemte lool pour naan ci kafe gi. Li tax mooy ndaw si rafet na lool. Pape tam xolam mu ngi commencé am cofeel ci ndaw si, waaye tam li muy jaay ak ni mu koy jaayee anam bu taaru la te set. Taxoon na loolu nekkul lekkam muy ay café ak yeneen xeet yu jullit ñi di jëfandikoo, waaye moom bis boobu moo nekk premier jour bi mu naan café, te bis boobu la ko café gënal lépp lu mënti am moom Pape. Noonu mu daal di wax ndaw si mu xellil ko, ndaw si daal di koy xellil. Pape yëkkati 200 daal di ko koy jox. Noonu tam ndaw si bëgg ko wecci, Pape daal di ne ko jërul nga may wecci, weccet bi bàyyil naa la ko, maanaam jëlal ma may la. Foofu ndaw soosu daal ne ko déedéet, amul benn problème, bàyyil rekk ma delloo la. Waaye xaw nañoo werante ci loolu, xaw cee weccante ay baat. Maanaam Pape ne ko dama la ko may ci xol bu sedd guyu, waaye ndaw si ne ko billaay xam naa loolu te yàlla na la yàlla fay, waaye man maa ko yëkkati mayaat la ko. Ndax ndaw soosu dafa bokk ci ñi nga xam ne bëgguñu góor di leen may xaalis.
Dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg di ñaqal seen bopp seen alal, di dundee ñoom ak seen njaboot. Ndax jëmm jooju nekk na koo xam ne koo am importance bu rëy la ci biir histoire bi. Foofu tam bi ci ñenn ñi commencé dugal seen kàddu di wax ndaw si ne ko daf la koo may te ngaa jël rek nga yóbbu, ñenn ñi ko yab sax di ko tooñ. Ndaw si tam daal di reetaan ne leen bàyyi leen rek, amul benn problème, man mayaat naa ko. Ndeysaan, cee Yàlla buur bu doy waar. Jëmm jooju di Pape, ay affaire de saraxe mësu koo def, ndax nekkut jullit te dëkkul ca dëkku jullit. Fa mu dëkkee jullit ñi bariwuñu fa te ràññeet luñu leen sax bu baax, ndax dañuy nëbbatu. Wax naa leen ko ca début ba. Bis boobu la Pape njëkk a saraxe ngir bañ a jël xaalis bi nga xam ne moom la ko ndaw si war a delloo, ndax yéene na ko trop. Pape bi mu sonnee ci ndaw si, forcé bi mu koy forcé pour delloo ko weccitam, Pape dafa woo ay ndongo yu mu gisoon ci syndicat bi ci fajar gi, ne ndaw si na xellil ndongo yépp café. Noonu itam ndaw si daal di xellil ndongo yépp café. Mu nekkoon ay ndongo yu xaw a takku, ndax ndongo mën nañoo bañ a bokk daara ju ñuy jàngee, waaye buñ gisee seeni moroom yi ndongo dajaloo fenn mel ne lu fay jël sarax, dañuy daw taxaw. Ba tax na ndaw si bi muy xelli café di jox ndongo yi benn par benn doon nañ taxaw. Ñi mu àndal te nekkoon ak ñoom ci bërëb boobu tam ñu ci bari mere woon nañ ko, ñu ci bari doon nañ ko jëw ci suuf, ndax ñoom sarax yu ñu xam muy saraxee deret, rey bay bu ñuul yóbbu ko ca xàmb ya, wala rey ci seeni doom yóbbu, ñoom yooyu lañ xam. Sarax bi nga xamante ne moom la Pape di def ci biir jullit ñi xamuñu ko te dunduñu ko. Taxoon na yenn kilifa yi àndoon ak Pape mere ko lool, waaye mënuñu koo def dara, ndax ci dëkkub jàmbur lañ ñëw te Ndakaaru jullit yaa fa ëpp fuuf. Dañoo décider pour suñu àggee seen dëkk régler lépp, maanaam boole ko ñu xool nuñ ko régler ba bu mu defati lu mel noonu, ndax loolu dëppoowut seen aada ak seen cosaan. Ndeysaan ndongo itam bi ñu paree seen xol yi sedd lool, te ñoom moom Yàlla da leen a dimbali ba ku sera seen xol Yàlla buur bi sera sa xol. Noonu tam seen ñaan yu ñu koy ñaanal yépp amul ñaan ju ciy taxaw, yépp dafay dal. Waaye bi ci gën a dal mooy ki ko ñaanal ne ko yàlla na la Yàlla may kii gën ci yow, ak ki ko ñaanal ne ko Yàlla nga doon xaritub Yàlla. Cëy ñaan yooyu bi mu ko nangoo ne amin, bi mu koy wax sax tëyu ko. Moom Pape bi muy wax amin tëyu ko, daf koo wax ba pare tiit, ndaxte moo ngi gis ñi mu àndal ñépp ñoo ngi ko fasal kanam, jàppal ko mer gu rëy ci seen biir xol, donte nanguñu ko feesal 100%, waaye nag Pape xam na ne ñii moom mere nañ ko. Foofu Pape daal di laaj soxna soosu di jaay kafe ñaata la xaalis bi yépp. Soxna si ne ko yow ku baax nga, lépp lépp 4000 la, waaye jox ma 3500, téeméeri bàyyil naa la ko. Pape daal ne ko déedéet, loolu duma ko def, ndax sànq laa la may sama weccet dangaa bañ. Yëkkati 4000 francs daal di koy jox ndaw si. Ndaw si tam daal di reetaan ndeysaan, ne ko kon yow da ngay defanteeg man, doo def li ma la wax rek. Pape ne ko yaa ma njëkk a bañal, moo tax man dama lay bañal, xanaa beneen yoon nga nangul ma, man tam ma nangul la. Ñoom ñaar ñu daal di kaf reetaan. Noonu tam ndaw si daan ne ko jërëjëf, yow yaa ma tax a teel a wàcc tey. Daal di kaf ak ñi nga xam ne yebante na ak ñoom ci bërëb boobu, toññanteeg faak yenn nit ñu nekk ci syndicat bi, daal di wéyal ab yoonam dem. Ndaw si noonu la demee tourné, xam ne jaay kafeem bis boobu daan na weesu foofu, waaye foofu la yam. Noonu la ndaw si daal di wéyalee ab yoonam dem. Pape tam am cofeel gu rëy rëy ci ndaw soosu. Pape fi mu toog fi la toog di xool ndaw si, di ko xool ba ni ndaw si jàddee ba mu noppi ko gis. Pape nekkatul ci waxtaan bi, ndax xel mi ak xol bi yépp xale bu jigéen boobu rekk lay xalaat. Noonu lañ nekkee ci bërëb bi ba liñ doon wàccee yépp pare. Noonu tam ñu waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal, signé waat yeneen contrat pour yeneen bagages yi ñu war a indi. Waaye noonu war nañoo def Dakar 3 fan, waaye bis boobu 3 fan yi xaaruñu ko fa. Maanaam Pape bi ñu paree rek ñi mu àndaloon ñëpp dañ ne ko dañuy dellu dëkk ba. Pape insisté na sax ak laaj leen lu tax, waaye ñoom ñëpp ku ne daal di wut loolay xool sa programme boo teg, waaye ñoom ñëpp yàkkamtiwuñ lu dul àgg ca dëkk ba ba yoole jëmm jooju di Pape, ndax loolu mu def biir Ndakaaru Njaay metti na ne lool sax. Noonu tam si la Pape décidé ànd ak ñoom ci li ñu wax, ndax moom kenn nit moo bëgg ñu toog te ñi ci des ñëpp Dañoo d'accord pour ñibbi. Comme que ñi ci des ñëpp d'accord nañ pour ñibbi, Pape ànd ak ñoom ci loolu. Noonu la ñuy déparé ci fajar ga, daal di jubali ci seen dëkk boobu di lees waxul pour dellu ci seen njaboot. Dañuy des ci Ndakaaru Njaay, ci xale bu jigéen boobu doon jaay kafe gi. Xale bu jigéen boobu moo ngi tudd Awa Diouf. Awa Diouf moo ngi am 17 at. Kon Pape dafa teel a nekk kilifa, teel a jël ay engagement, waaye benn at la magee xale bi, ndax moom Pape 18 at la am. Xale bu jigéen boobu di Awa moo ngi nekk ak papaam ak yaayam, waaye nag nattu bu metti dal ci famem. Nattu bi mooy taawu yaayam ak baayam moom Awa, waaye baayam dafa gumba, yaayam dafa gumba, ñoom ñaar ñépp ay silmaxa lañ. Am na benn rakk bu góor, rakkam mu ngi tuddoon Yuusu, nekkoon xale bu nangoo sonn tam ci kër ga, ndax nekkoon na ku mel ne Awa, am ay jikko yu rafet, yërëm pàppam ak yaayam. Awa bu xëyee suba kafe gu bari lay tàngal, lenn li moom moo koy jël dem jaayi ko, lenn li Yuusu moo koy jël dem jaayi ko. Bëgguñu benn yoon seen papa ak seen yaay donte ay silmaxa lañ, am na luñ leen baaxoo xamee, waaye ñoom taxawuñ benn yoon pour seen papa di def lu mel noonu wala seen yaay, maanaam ñuy dem ci mbedd mi di yelwaan. Naam, papaam ak yaayam daan nañ def loolu, maanaam daan nañ yelwaan, waaye jamono yooyu Awa xale la. Awa bi mu xàmmee la loolu lépp arrêté, mu fexe nu mu ko dakkalee ba yaayam ak papaam di toog ca kër ga, moom muy wut ci li mu jàpp ba ni mu jaayee café di jaay di am as tuut di ko indi di bokk ak ñoom ak rakkam. Bi rakkam tam commencé màgg ba commencé dëgër, ginnaaw bi mu ko dugalee ci yenn daara yi muy jàng, rakkam ji yërmande fees dell ci xolam moom Yuusu. Noonu mu daal di dagg jàng mi di ànd ak Awa ci liggéeyam ngir rekk seen situation ni mu mel ni ñu mën ko soppi. Noonu la ñuy dundee seen dund. Seen dund tam ci jamono yooyu mettiwul, ndax amoon nañu ak waa koñ ba relation bu rafet. Des fois waxtu añ sax bu jotee, yenn kër yi ñu dendal ñu ci bari daan nañ yàq di leen indil. Lu ci mel ne événement bu jotee, kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ca koñ ba te Yàlla di leen suturaal ñoo am as tuut, ñooy waxtaan ci seen biir suñ dajee ca jàkk ja. Ku nekk génnee li nga man ñu jox ko imaam, imaam jënd ci, fekkee tabaski la mu jënd ci xar, fekkee korite la tam mu jënd ci lenn ci loo xam ne mën nañ leen koo dimbalee pour ñoom ñu mën koo def comme ni ko yeneen kër yi di defee. Waa koñ ba seetaanuñ leen benn yoon. Famille boobu tam am nañuy mbokk, ay mbokk yu Yàlla dénk teraanga, ñoo xam ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye seen benn mbokk mësta def benn jéego jóg di leen seet si, waxuma mu leen di jàppale. Ana lan moo waral loolu? Te am nañuy mbokk yoo xam ne ñu ci bari ñoo ngi Dakaaru Njaay, yor ay kër yu baax di ko luye, te ñoom fi ñu dëkk dañ leen koo abal ndax amuñu xaalis bu ñu luyee kër. Te ki leen ko abal du seen mbokk, ki leen ko abal ab jàmbur la. Ñi leen di jàppale tam ca koñ ba ay jàmbur lañ, amut kenn ku ci nekk seen mbokk. Ñoom daal sori nañ seen mbokk yi lool, ndax quartier yi ñu dëkk sax ak quartier ya seen mbokk ya dëkk te ëppee fa xaw na amee différence lool.
Ñaari famille yi ñu fi tudd ñoo séq histoire bi, kon mën nañu tàmbali nag histoire bi.
Waaye dafa am lu doy waar lu xew ci seen kër googu moom Awa, loo xam ne bizarre na loolu, doy waar loolu te tiitaloon ñu bare nag. Ba ci moom Awa ak fameem jommi woon nañ loolu. Ndax benn guddi ci bis yooyu, ginnaaw bi journée bi mu taseeg jëmm jooju di Pape Diallo, dafa am benn guddi Awa bi mu defee liggéeyam ci kër ga yépp ba waxtu tëddi jot, kër ga ñaari néeg la am, papaam ak yaayam ñooy tëdd ci benn bi, beneen bi moom ak rakkam, muy kër gi ñu leen àll. Noonu la waxtu tëddi jotee, ku nekk dugg ci sam néeg, ñu tàggatoo ba subaak jàmm daal di tëdd. Awa bi mu tëddee ba nelaw ay waxtu 3 heures, xam ne guddi gi xaaj na, rakkam ju góor gi di Yuusu daal di ko yee. Bi mu ko yeewee, Awa laaj ko lan la, lan moo xew. Rakk ji ne ko dama bëgg a dem ci toilette yi te dama fee ñemewul. Noonu tam Awa daal di koy retaan, toñante ak moom ne ko yow tàppet dëgg nga.
Ponkalum góor mu toll ne yow man nga yaakaar ci sa yoon bi, man miy jigéen. Foofu rakk ji daan ko bàyyi li ngay wax, waaye nañ dem rek, kañ dem nga gunge ma. Daal di tooñanteeg moom ndeysaan. Noonu la Awa jógee sol ay dàllam ànd ak rakkam jooju di Yuusu. Bi ñu demee ba ci toilette bi, Yuusu jàll, Awa taxaw ci pegg bi di xaar mu pare pour mu àndaat ak moom dem ca néeg ba, ndax gunge bi foofu la ci mën a yem. Bi nga xam ne Awa taxaw na ab diir, Yuusu moo ngi ci biir toilette bi. Nes tuuti Awa commencé di yëg ci yaramam lu ci bokkul, ay karawu yaramam di taxaw, muy yëg effet bu doy waar ci yaramam, karawi boppam yi mel ne lu taxaw. Foofu Awa dafa jékki-jékki rek daal di tiit, tiit goo xam ne gisul dara. Jamono yooyu mu ngi sentir ne moom Awa am na lu nekk ci ginnaawam, waaye ñemewut a gestu ndax xamul lan la. Waaye yaramam daal effet bi muy def doyoon na waar lool, mel ne dañoo simmi yaramam. Foofu Awa daal di jékki-jékki rek daal di gestu, waaye bi mu gestoo rek dafa yanu ay loxoom daal di yuuxu, yuuxu ay yuuxu yu metti. Yuuxu yooyu Yuusu bi mu ko déggee dafa tiit ba dafa daanu ci duus bi daal di xëm. Noonu Awa yanu ay loxoom, comme que seen kër googu amul buntu, mu daw rek génn kër gi topp mbedd mi ci xaaju guddi gi ay 3 heures jàpp 4 heures, di yuuxu yuuxu yu metti topp mbedd mi di daw. Waaye Awa ci biir yuuxu yi moo ngi wax benn kàddu gu rëy goo xam ne ñi bëggoon a génn ñépp pour xool ba xam ku ñu agressé la wala ku dara di gaañ pour ñu dimbale ko, bi ñu déggee kàddu yooyu ñemewuñoo génn, dañoo taxaw. Mu nekk benn baat bu rëy bu muy wax boole kooku yuuxu ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar te yéeme loolu sax. Lan la Awa gis ak yan baat lay wax ba kenn ñemewut a génn ci sa kër pour xool lan moo xew? Mbir mi daal bizarre na lool te doy waar. Ku ko bëgg a xam, xaar ñu ci épisode 2 bi, du yàgg dara incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,